Dikkati naa réew mi lëj ni wañ. Tribune yéen kaay naan kon fi mu ne day wér gu yaram moom lompoñ na ci réewum Sénégal fa yàllaaxu. Vox Populi naan kon booba mbay ma ma nga saxe. Tribune naan kon ma yeggali rek, dama ni la la nga xam ni moo ñu waroon faj ñun Sénégal, loolee fi mu ne moo daal di lompoñ fa yàllaaxu, muy wér gu yaram. Hôpitaux yi ci boppam ñoom ñoo daal di wopp. Dem ci l'hôpital daanaka jëlik sax faatu la. Ñu tegal ñu couverture maladie universelle, ndeke yoo mooy bant bi nga xam ne moom la ñu nar a jafandu ngir daal di yegg teer. Njoogu Siise ci Tribune yéen kaay naan man tey laa lay xamal nag ne problème mu Sénégal mi ngi dooree ci wér-gu-yaram. Ndekete am nañu problème prise en charge. Lal yi ci réewum Sénégal doyul. Rendez-vous yi moom boo ko wutee balaa nga koy am yàllaa xam. Ay spécialiste amuñu ko. Matériel yi ci boppam amul ci l'hôpitalu Sénégal. Terewul nag saa bu nu xëyee tànqal noo couverture maladie universelle, di ñu xamal ni 100 boo jël 80 ci askan wi ñi ngi am couverture maladie universelle googee. Mani la ña koy wax nañu talal ba caaka njaay, ndax fi mu ne réewum Sénégal ku ci nekk doy nga sa bopp sondage. Ku ne na laaj dëkkaaleem ne ko keroog ba nga woppee yan jafe-jafe nga amoon ci l'hôpital yi. Njoogu naan dara tànk teqale wuñu politique ak santé, Sénégal daal wér-gu-yaramam dina yàgg lompoñ. Ñu recruter ay médecins yoo xam ne ay ndaw la ñu amub xam-xam nekk ci réew mi, yore seeni lijaasa, defuñ ñu dindi wuñu te fa nga xam ne fa la ñuy nasee ko noccee. Ñu bañ a xool politique, jël ñi nga xam ne am nañu lijaasa ya, am xam-xam ba te fees dell place ba, ñu daal di leen fay teg. Yéeni kaay bi naan maan fii ci Sénégal bari na ci l'hôpital yoo xam ne malade ci kanamu médecins yi la ñuy faatoo, ndax médecins yi bëgg nañ waaye lees fajee moo newul seeni loxo. Xanaa am yaakaar rek ci emprunt bi nga xam ne def nañ ko ci budget 2024 bi, te naan bu pétrole bi tàmbalee bëx-bëxi ci réewum Sénégal ñu fay ko, xaalis boobee mënees na ko dugal ci wér gu yaram. Ba tey jii bépp sénégalais nga xam ne am nga wopp fii ci Sénégal, mënoo dem ca l'hôpital bu Neuilly, mënoo dem ca l'hôpital Val-de-Marne, nga mën des ci réew mi fajoo fii ci Fann, wala nga fajoo ci hôpital Aristide Le Dantec, wala nga mën a fajoo ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye wala El Hadji Ibrahima Niass, wala it l'hôpital Nabil Choucair. Tribune yéen kaay naan man association yu fournisseurs yi nekk ci réewum Sénégal ña ngay naqarlu gré à gré goo xam ne am na ci marché ministère de la santé bi, di xam leen ni lanku na ab fournisseur sénégalais jël marché bi, waaye la ñu jëlee ab taxañ daal di koy jébbal kenn. Loolee mooy jafe-jafe bi. Di xam leen ni amuñu jafe-jafe ci li ñuy wax gré à gré wala lay seen yitte fi mu ne moom moo di daal di séddale marché bi ba képp koo xam ne fournisseur la nga mën caa ñamus pàcc. Ñii buñ jëlee imagerie, ñee jël tabax ba, ñeneen ak ñeneen jël leneen, ñu daal di koy séddoo ngir ñeneen ñi bañ a lompoñ. Vox Populi naan man fi mu ne wér gu yaram buy sukuraat ci réewum Sénégal, baykat yi moom daanaka faatu noon fa yàllaaxu ba nuppi. Ñoom baykat yi di làmb fees jaayee seen gerte, ndax njëg li nga xam ne ñu ngi leen koy wax ci réew mi arrangé wu leen. Diggante Thiès, Louga, Diourbel, Kaolack, Kaffrine, ñoom ñi nga xam ne ñooy producteurs yi ne dañuy xool njëg yi gën ñu jaayee ko waa bitim réew. Fi mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal boo moytul duñu nal dëwlin ren. Sidi Ba, secrétaire général bu cadre concertation bu producteur agricole ca Kaolack, ne 280 yi ci boppam buñ ñu ko waxee ñu jaay ko 7 dërëm daañu ko perte. Buñ ñu waxoon jaay leen 315 wala 325 xel mën ca dal. Soo moytul la nga xam ni moo daloon huiliers yi daaw dana dal Sénégal fi mu ne ciy jafe-jafe. Tribune yéene kaay naan kon jafe-jafe day daanaka mook réewum Sénégal ñoo daal di sampoo. Xoolal ma Bambilor, fi mu ne jafe-jafe wér gu yaram la ñu am yoo xam ni mar day taali. Askanu Bambilor ña nga toog ci nen, l'école daal di manqué Bambilor ba mar day taali. Waa Bambilor ci boppam ñoo gën a jaaxle ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan ko déet, daanaka Sénégal gépp a jaaxle di, ndax caxat-caxatee seeni suuf moom luñ ca def doyul. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen moo taxit Bougane Gueye Dany nga naan jébbal leen ma réew mi, su ngeen ma jébbalee réew mi day damay liggéey Sénégal doon seenub jaam, salaire duma ko jël. Tribune yéene kaay naan man keroog ci étudiant yu CEFAS ya ma ngi leen di xamal yoon woo xam ne mënees na ca jaaree ngir Sénégal am ëllëg gu ñoŋ. L'info yéene kaay naan man ma ngay taggit Sidi Lamine Niass naan kon ndokk bala Sénégal amee, ndax buñ la amul woon wuti ko. Le témoin yéene kaay naan man nii day le président Macky Sall taggee ba mar day taali maître Abdoulaye Wade ni ki démb ñëpp yéemu. Walf Quotidien naan terewul ma nga taxawal ab décret boo xam ne mënees naa wote ba yenn heure yi. Mimi Touré naan lii xeeñ neexul. El Malick Ndiaye Pastef naan ko bu dee dañoo bëgg sàcc yéen ak sénégalais yi, février nañ ko wax askan wi ndax pare nañu. El Hadji Ibrahima Mbow ne xanaa xamu leen ni lii moo gën ci l'opposition bi. Tribune yéene kaay naan man en tout cas Pape Djibril Fall dem na caisse de dépôt et de consignation ba déposé caution ba nuppi. Booba lii ko di jéem ak may xamal ni Abdoulaye Sylla ma ngay dooleel soxna yi, di leen ñaax ci consommer local gi, jaarale ko ci foire boo xam ne entrepreneuriat féminin lañ ko daal di dippee. Tribune yéene kaay naan man booba Promoville ma nga ca Géejawaay, diggante 8 kilomètre voirie yi defar nañ ko, ñaar ci infrastructure moderne yoo xam ne def nañ ci 668 millions, muy maison de la femme Mantoulaye Guène ak maison des associations. Daanaka 8 milliards ak xaaj Promoville daal di koy def ci week-end bi. Premier ministre bi daal di dalloo yooyu la infrastructure. Réew mi quotidien di ma xamal ne boobu président Macky Sall mi ngi sàkku di lu yees diggante Afrique ak li des ci àdduna. Le Soleil yéene kaay naan kon président Macky Sall nee na.
Relation diggante Europe ak Afrique su doon lu expiré la, jeex na, dees na ko saytuwaat, tegaat yeneen bëgg-bëgg yu daal di yees. Laas yéene kaay naan kon boobu Sàll na xoolub réewam ba nuppi, ndax li ko wër moom ma ngay jëx-jëxi. Ca Mauritanie daal di nañ fay tëj njiit la woon Abdel Aziz. Fii ci Guinée Bissau ñu daal di seyal Assemblée nationale. Li wër Sénégal nag jax di bëx bëxi. Vox Populi naan man réew mi bëx bëxeegul sax. Réew moo xam ni dem nañu tey ba benn yaboy boo xam ne dañ ko daan maye cib soo mi ngi jar 400 jàpp 600. Benn kaani kese, doggub kaani 20 lay jar ci réew mi. Kilo kanju moom, yéene kaay bi naan man boo amul 320 doo ko am. Fi mu ne fii ci Ndakaaru, soxna yaa ngi sëngeem jaaxle ndax ngir taaj boolub ceeb boo xam ne dina ànd kub ndawal. Jafe-jafe yi neen la ci réew mi, ndax lépp yokku ci marché bi ba maar day taali, te waxtu wa nga xam ne lépp yokku na, dépense yokkul ak lu mën a
Awoush Kitty. Et puis tout juste après que l'image ait été rendue publique, on a vu quand même plus de réactions et de commentaires sur image boobu noonu nga xamante ni moom la président Macky Sall daal di partagé ak ki nga xamante ni moom moo di Awoush Kitty. Alors pour ñi xawul Awoush Kitty nag, benn xale bu jigéen la boo xamante ni ci TikTok bi la nekk, benn influenceuse wala créateur de contenu digital boo xam ne daal da daan yëkkati ay kàddu yu rafetul loolu, daan ko jëmale ci le couple présidentiel. Looloo waral nag internet yu bari tey dañu mer ba futu, parce que jàpp nañ ni njiitu réew mi warta bokk photo ak ki nga xamante ni moom moo di Awoush Kitty. Boo xoolee journaux yëpp sax tey moom la ñu une di wax ni njiitu réew mi daal dafay faral di photo wu ak ñoo xamante ni dañu koy saaga. Alors nous, après fact checking, man sax laay wax. Alors man, après fact checking, on m'a dit que il était à Dubaï et qu'il y avait plusieurs Sénégalais yoo xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca boobule salle et que ñoom ñëpp après tour à tour dañu jël photo ak ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, maanaam moom la di Macky Sall. Xamul sax xale bi nga xamante ni nii moom la photo wool. Alors aujourd'hui nag réaction yi daal dinay gisé de partout. Boo xoolee internet bi, lii moo bokk ci xibaar yi nga xamante ni moo ci gën a fës. Gis nañu itam ki nga xamante ni moom moo di Mame Maty Fall, ñu gën koo xam ci Maty Trois Pommes, moom di interpeller directement le protocole du président. Nañ déglu vidéo bi nga xamante ni itam viral na lool tey ci réseaux sociaux yi.
Présidentiel. Je parle du président de la République du Sénégal, je parle de la première dame du Sénégal, je parle de l'image du couple présidentiel, je parle de l'image du président. Man, je parle de ça. Ak lu mu war a véhiculer lépp par rapport ak xale bi. Et là, je ne ñu ni ma président xamul kuy Awoush Kitty. Am ku ma ne ni ma waatal ma ne ma première dame xamul kuy Awoush Kitty. Mu ne ma xoolaatal photo bi. Effectivement, xoolaat leen photo bi. Bu ngeen xoolee photo bi, xool leen première dame ni mu koy xoolee, xool leen ni mu koy xoolee. Lii mooy wane ne première dame xamu ko, xamul kuy Awoush Kitty. Donc wax ji, xam nga lan la? Citoyenne sénégalaise la, am na droit gisanteeg président ak ku mu munti doon. Mais là, on parle d'une fille boo xamante ne nii elle est, on va dire, influenceuse ou tiktokeuse, qui a également des centaines, je pense am na 500 000 followers, qui a presque des millions de likes. Donc kii am na image bu muy wone la jeunesse sénégalaise, doon saaga saaga yu ñaaw. Tey ba ma delluwaatee, dem naa ci comptam xool, mais quand tu tapes son nom, il y a des gens qui reviennent sur saaga yi mu doon saaga premier président de la République ak première dame ak nguur.
Aïcha, ñoo ko déggandoo ak luñ ci mën a jàpp rek, xamoon na ko, xamu ko, gis na ko, gisu ko, image bi warul na génn, warul génn, le fait est déjà fait. Njiitu réew mi photo woon ak Awoush Kitty et puis jamono ji mu ngi def grave la chronique. Leneen loo xamante ni itam mën nañ ci wax mu di tournée montal yéene bi nga xamante ni dafa doon am fële ca Fuuta, moom la di Khalifa Sall doon ko amal.